Bu Kaolack, askan wi nag daal di mer lool ci accident bi, ba oto bi nga xamante ni sax moo indi jéye ji, ñoom dañ koo saccagé, boole ci yeneen ñetti camion. Ci loolu nag police moo mujj intervenir rek, daal di tasaare mbooloo mi.
Voilà, ñu des ci accident bi fële ca Mali nag, ca Diboli di poste douane bu nekk ca Mali. Ay doomu Mali ñoom tamit jéem nañu fayu ba songu fa ay woto yoo xam ni Sénégal ñoom ñoo ko moom, ay sénégalais. Loolu tax ba jëwriñ malien bi nga xam ne moom moo yor wàllu transport jóg xaatib ab communiqué di ñaan rek doomu Mali yooyu ñu ànd ak responsabilité ci yi ñuy def, te ñu jàpp ni tamit Sénégal ak Mali benn réew la. Dina wax na ni tamit dina woo autorité sénégalais ñu xool rek nan la ñuy def ba leeral lépp li nga xamee ni moom moo am ci accident boobu nga xamee ni dafa faat ñeenti doomu Adama. Chérif, laata ñuy woy rek ñu taxawaat ci comme ni ñu ko waxee woon léegi, justice newul askan wi ñoom ñoo ko war a def, waaye autorités yi ñoom tamit war nañu tey bañ a demee émotion ci mbir yu mel nii.
Non, tout à fait. Vu les relations quand même entre les deux pays, jaawoo neen ko waxee, heureusement que du côté de Bamako, kilifa gi nga xamante ne moom moo yëkkati kàddu di jëwriñ ji nekk wàllu dem beeg dikk bi, ci communiqué bi nit ñi rafetlu nañ woote gi nga xamante ni kan moom mooy wooteeg dal. Même je vois dans les médias maliens aussi la même chose, mooy appel au calme, à la sérénité, sachant que diggante ñaari dëkk yi leneen xaju fi dudul jàmm jooju, parce que laata tubaab bi di ñu féewale, benn benn bloc la woon. Donc frontière yi moom moo indi ñuy wax Sénégal Mali. Mais li ci am solo ba am solo mooy, comme ni ñu ko waxee fii, le port de Dakar moom mooy ravitailler les Maliens à travers camions yi nga xamante ni kon ñoom ñooy jël marchandise yi di ko yóbbu. Wala di ko répéter la même chose, bu njëkk laataa lii di am, saxaar moo doon dox ci diggante ñaari dëkk yi. Dem na nag ba saxaar gi raay bi tee, donc moom moo tax camions yi di ko def. Te loolu nag dégâts yi bari na. Dégâts yi mooy nit ñaa ngi faatu, tali yaa ngi yàqu, on perd ci temps yi, trafic yu bëri ñu ngi fii, drogue et cetera yoo xamante ne diggante camions yooyu ñoo ko waral. Et je pense que lii dina gën a yeewaat kilifa yi, su ko defee kon ñu gën a réhabiliter le chemin de fer, su ko defee transport de marchandise boobu mën a jaar foofu, bakkan yi rot mën a wàññeeku encore une fois. Mais il faut appeler au calme et à la sérénité comme ni ko kilifa yi waxee. Terewul nag yoon def liggéeyam, parce que comme bakkan rot na, il faut que yoon def liggéeyam. Mais loolu lépp na dem ci jàll. Mais justice populaire moom moo tax sax ak Daouda Mine dinañ ci taxawaat, parce que état de droit moom du doomu aadama yi ñooy fajal seen bopp. Am na ay institutions yu fi nekk judiciaire, bu problème amee ñoom ñooy régler problème bi, mais du ay nit ñooy jóg fu ci nekk. Te loolu nag du rek ci camion malien yi. Fii bu accident amee sax da ngay gis chauffeur bi daw, looloo koy waral, parce que nit ñi buñ ko fekkee faat bakkanam wala nangam sàcc, boo ko déggee nit ñi ñooy fajal seen bopp. Te loolu moom musiba lay jur, moom mooy jur également yi ngay gis nii den saa yi faj.
Voilà, pour jeexal ci loolu rek, ñu wax ne gouverneur bi Kaolack bi moom génne woon na arrêté dakkal bépp circulation camion gros porteur boo xamee ni immatriculation étrangère la am. Loolu nag démb la ko tàmbalee, waaye fii ak waxtu rek dina jeex, ndaxte ba 9h lundi 16 août la ñu ko yemale. Ñu wax ci leneen di mbënn mi nga xam ne sonal na trop yenn quartier yu nekk ca Mbour, Malicounda, Saly. Askan wa nag jàpp ni lii yëpp li ko waral mooy déficit ci wàllub assainissement ak ay projet yoo xamee ni yeggul. Ñu teewlu ci reportage Abdourahmane Diallo ak Mamadou Guèye.
Taw yu bëri yi, mbir yu bari la daal di yàq ci département bu Mbour, lu mel ni ay quartiers yu mel ni Cité Sonatel, Grand Mbour wala boog Daaru Salaam ci commune bu Mbour, fees dëll la def ak ndox. Ay communes yu mel ni Malicounda ak Saly, am na ci tamit ay quartiers yi nga xam ni ñoom it ndoxu taw mi rajaxe na fa ay kër, ay oto yu fees dëll ak ndox fekk ko ci tali yi. Camp sapeur pompier bu Mbour moom it ndox mi bëri yoon na fa lool. Marché ñetti mbaar, marchandise yi ak yenn matériel yi lépp la ndox mi yóbbu. Mbënn moomu doon lu metti lool ci askanu Mbour, Malicounda ak Saly. Ñoom sax ñuy xamle ni ñàkkum assainissement, waaye tamit ay projet yi nga xam ne dañ ko tàmbalee te yeggali, looloo tax ndox mi amul fenn fi nga xam ne mën na fa dem lu wuteeg seeni kër yi. Kilifa yu dëkkee ci gox yooyu ñuy xamle ni jël nañu matuwaay yépp ngir mën a rawale ndox yooyu, waaye nag di am yaakaar ci nguur gi mu teg ci loxoom ngir liggéey bi mën a gën a yomb.
Jërëjëf Pape Samba Thiam. Ñu wax ci variant Delta bi nga xamee ni mi ngi def ay ravage, commencé sonal trop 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 gune yi nga xamee ni surtout dañoo am ay comorbidité, maanaam yeneen i feebar yu ci mel forme SS bu ci drépanocytose. Ki ñu xamal loolu di professeur Seydi, nekk jamono yi fële ca États-Unis, ca Denver, seqoon waxtaan ak Kebs Thiam, di ñu xamal tamit ni cas grave yi bari na lool ci patients yi nga xamee ni am nañ moins de 50 ans. Ci tënk, ñu teewlu ci Fatou Kiné Deme.
Bariwul nag Lu muy am moo taxit li ñu koy déggit du ko tax a bari, muy xale yi nga xamante ne ni mbas mi moo leen di faat, ni ñu ko seetloo ci Sénégal ci ñetteelu vague bi. Professeur Moussa Seydi ne moom lenn bettu ko ci, ndax ñiy faatu sax boo xoolee dëgg dafa fekkoon ñu amoon yeneen jàngoro.
On n'a jamais dit que des enfants ne
Musuñu wax ni mbas mi du rey xale, waaye lu exceptionnel la, ndax boo seetee am na at ak léegi baalu ko ëpp sax, benn gone gu doon doog a juddu moom fii ci diwaanu États-Unis, Covid moom moo ko rey. Mën na am nag, waaye lu raar la, ndax xale yi ci boppam, rawatina yi may gis ñoom nga xamante ni Covid bi moom moo leen rey, dafay fekk ne dafa am yeneen comorbidité yoo xamante nit moo nekk ci ñoom. Bi ci mujj bi nga xamante ne ni tamit gis nañ ko ci suñu dëkk Sénégal, kooku dafa amee woon luñ duppee drépanocytose SS, wuuteeg drépanocytose AS bi nga xamante ni du la jural ay jafe-jafe yu bari.
Muy Sénégal ni ñu ko gisee daanaka ci réew yépp ci àdduna bi, lu jëm ci ñàkk yi fekk ci mbas mi dafa yeggagul ci gone yi, moo tax nag dafay jafe lool xale yi ñu aar leen ci doomu jàngoro ji.
Vaccin bi moom fii ci diwaanu États-Unis, boo seetee xale yi am 12 at dañ leen ne vaccin. Dañu war a ut lu ñu duppee ni ñuy def ba am une adaptation.
Li gën dëgg nag ci jamono ji mooy fexe rekk sàmmonteeg ak geste barrière yi, ni ko njiital service des maladies infectieuses bu Fann bëgg a waxee. Naam sax dina jafe loolee ñu matale ko ci xale yi.
La vérité est que c'est extrêmement
Dëgg bi nag moo di dafa yombul benn yoon ñuy aar ñi nga xamante ne ñoo di xale yi, ndax boo seetee li nga xamante ne te ñeel na wàllum infection boobule. Li ñu mën nag moo di ñu xool bu baax wàllum cet bu ndaw ñi ba nga xamante ne itam seen wàllum loxo moom dinañ koy raxas ba mu set wecc, rawatina bu ñu demee école, respecté itam distanciation sociale bi. Lu ñu war a mën a def suñu kéem kàttan ba nga xamante ni entourage xale bi ci boppam it du infecté wu.
Ne soit pas infecté.
Li ñu seetu léegi itam mooy daanaka ñi am cas grave yi duñu yegg sax 50 at. Loolee la professeur Seydi xamle. Firnde gi ci hôpital Fann képp, ci weeru sulet bi weesu, 45 cas grave yu ñu amoon yegguñu 50 at.
Voilà, Faty Diagne, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu lay jaajëfal bu baax. Nga desandi ak ñun ñu jeexal ñaareelu pàccu Info du matin. Xibaar yi day dellu siwaat ëllëg incha Allah à partir de 6h30. Ceci dit, on t'a pas libéré pour muy clair.